Fois Ndiolé Tall day jooy di ma woo, même bu doon information bi dëgg la sax, ni ma ko waxee nii kalaate ko baaxul. Jigéen kenn du ko def nii. Ndiolé nit ku baax la, day liggéey. Ndiolé day daal day daan dooneem. Maa ngi koy jéggalu, di jéggalu sénégalais yi, di jéggalu Ndiolé Tall, parce que am na ay doom te ay doomam buñ gisee vidéo bi du ko neex. Yaa ngi dégg? Mais nag lépp lépp dañ koy teg ci temps. Ndiolé, maa ngi lay jéggalu bu baax. Ki nga xam, xam nga lan moo tax may jéggalu? Li tax may jéggalu mooy Ndiolé Tall daf ma woo jooy, daf ma woo jooy ne ma bu fekkee lii def naa ko, lin may tuumaal, bu fekkee def naa ko ak Sankara Mbaye, yàlla naa dee, yàlla naa dugg sama oto accident, yàlla na ma sama njaboot, yàlla nag leen jiite. Yow Adamo, su fekkee lii ñu may tuumaal am na, giñ naa ko ci Serigne Touba, kaamil lay teg waat toog ci li nu may tuumaal. Bu fekkee am na, yàlla naa accident sama oto, samay njaboot, yow Adamo nga jiite leen. Muy jooy, rangoñ ji di sotti. Ndiolé Tall bët yi neewi, nelawul démb ba tey, rafetul. Ma koy jéggalu ci loolu parce que Ndiolé ñi ngi lay jéggalu. Ma ñëw ci Griff Darmanko gi man TikTok Big Boss Babs Diaspora ci beneen téléphone bi, mu daan ne carrément Ndiolé Tall Sankara Mbaye tëddee na ko ba lim ñeneen ñoo xam ne nii tëddee na leen. Babs Diaspora mu ngi ci appel bi. Bu fekkente ne li mu doon wax du dëgg wala boog rafetul, mënoon naa taxaw mu daan ne ko carrément lii nit ku baax du ko def, jigéen kenn du ko tuumaal, mu daal di tëj lëf li. Mais da koo bàyyi mu ubbi dataam, da koo bàyyi mu ubbi dataam. Mënoon naa tëj data bi, faree na ko toog ci, mais deful loolu, dafa toog di déglu. Moom Babacar Darmanko, ñaari yoon ngi ngay wax ci moo géet amul këyit, ma lay enregistré di la dugal. Bu ngeen gisee enregistrement yi ma koy def, maanaam damaa bëgg képp koo xam ne nii da ngay wax di weddi, boo weddee ma weer sa lëfal ndey ba mu mel ne gejj gu fanaan. Man ku dugg sama live wax, boo weddee ma weer sa data yaay, te koo ci enregistré mu mer, parce que dañ lay dugal nga dem ba ci biir ñu bëgg a rocceeku. Non, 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 day yomb, trop facile. Adama du doxee noonu de, jóobeewu ma noonu. Mafia bi man du ma xeexal nit. Moo gis taxul may wax, ndax li ma wax ci moo gét dëgg la. Moo gét taxul may wax de. Ndiolé Tall ni ma taxawee ci publicu sénégalais yi ne Ndiolé Tall kii nangam na ko, te Ndiolé waatal ma ne deful loolu, di jooy sama kanam, loolu laay jéggalu parce que nit kenn du ko tuumaal. Nee na mi ngi tiim kaamil, woo ma téléphone appel. Ki wax wax jooju nag mooy Griff Darmanko.
Da nga koy may jàmm. Man du ma ragal, man loolaa bëgg a xam ko. Sa yaay su la ñaanalee, yow ki yaayam ñaanal, da nga koy may jàmm. Te booba de sa ndey, yow Adama, su la ñaanalee, da ngay ñaanal ndey ki ndeyam ñaanal. Man yow ak ñi la ngemb ñëpp seen dëjëw ndey, man Griff man maa ko wax.
Mais yow yaa wax Ndiolé Tall kii kat na ko nga bëggee daw.
Dégg ma dara. Yaa ñi ngay wax yëpp, yaa ñi ngay wax yëpp ak ñi lay yónnee ñëpp seen saram ndey.
Non, kenn yónnee wu ma, mais yow, mais lan moo yow léegi yow?
Adama, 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 dégg ma dara.
Waaw.
Sa ndey da laa ñaanal, sama ndey ñaanal ma, ku ma si dara yàq rek sa saram ndey.
Non, kenn yàqalu la de, non. Ñi may woo, xaaral ma fay internet bi pour ngeen mën a dégg, parce que sinon dan may woo ay appel. Non, kenn yàqalu la, mais dama ne la, waaw, non, da ngay déglu ma la. Waaw, mais wax boobu dafa rëy. Xam nga boo nee Sankara Mbaye daa katt Ndiolé Tall te katt ko, waaw.
Sa ndey da laa ñaanal, sama ndey ñaanal ma.
Mais non, mais loolu waxuma ko de, loolu waxuma ko de. Ay ñaanal ak yooyu, dama ne la wax bi dafa rëy.
Adama, Adama, lu ma wax ak yow. Yow nee nga da ngaa dem, da ngaa xool, déglu ma, déglu ma.
Wax. Non, tey dinaa leeral lépp de, tey lépp ci live bi lay leeree, ndax man am naa ay seede. TikTok a ngi fi, Big Boss a ngi fi, ñëpp mën nañ ko seede.
Soo neexee jël maay live ma saaga tey soo neex
Ñëwal, ñëwal ci live bi. Ok, dugal. Nee na day dugg ci live bi saaga seen day ñoom ñëpp. Ok, dugal ci live bi kon. Waa, baax na, maa ngi. Léegi deuxième audio.
Pour wane la Adama, yow loo mën rek mën naa lu ko raw ak Serigne Fallou Mbacke.
Non, ñeme woo ko, ñeme woo taxaw wax. Man loolu leer na ma.
Non, dama Man xool, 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 xam nga yow dafa nag.
Billahi, ñeme woo taxaw wax. Waaw.
Xam nga man woowuma la, man yëgu ma, dafa nag rek, man woowuma la.
Mais bu ngeen waxee loolu, man bu ngeen waxee maanaam ay Sankara Mbaye kii kat na ko, ma daw loolu, ngeen daw res, ngeen daw res, dugg leen, man ngeen di dugal.
Xool say xool, man yow ma sa Instagram, sa Instagram.
Man ngeen di dugal.
Yaa dama ne sa Instagram sa katt moo ko ndeyam yow.
Waaw, mais boo waxee loolu ba pare daw res bañ a dugg ci live bi ak li nga wax démb lépp.
Damaa toog, Adama, Adama, damaa toog, sa yaay ñaanal la, du ma la wax lenn loo xam ne sa yaay dalaa ñaanal. Déggoo li ma wax, dama bëgg nga dégg, nga toog tuuti nga jàng li Griff wax. Sa yaay dalaa ñaanal, sama yaay ñaanal ma. Su la neexee ay nit suñ la ñëwee ne la saagaal Griff, waxal Griff lu ñaaw wala waxal lu biir, toogal nga ne Griff kat sànq dafa maa wax ne ma sama yaay damaa ñaanal, yaayam damaa ñaanal. Nga toog nga jàng loolu, dégg nga?
Non, man kay aw ma lu may jàng. Man kay li may jàng mooy li nga wax tey nag nga non, na nga dugg ci live bi daal ñu leeral affaire yi, loolu laa bëgg a xam, jeex na.
Xanaa déggoo li ma la wax?
Waaw.
Yeneen doo seen sama kaw, ñoom ñëpp seen data nday.
Mais yow xam nga yow ragaloo, léegi ragaloo, kon li tax doo dugg ci live bi? Man loolay sama problème.
Ok, dama ne la bàyyi ne xaw ma kañ ngay live yaa ngi.
Tey ci guddi 23 heures, 5 heures Amérique, duggal naa la woo, billaahi.
Yónnee xool woo ma, ma toj seen cot.
Jeex na kon, leer. Woo ma, ma toj seen cott ndey. Léegi nan xool ndax dina dugg, nan xool ndax Griff dana dugg. Deuxièmement bi, ma ñëw ba tey ci entouragement wu Mo Gates. Ki may sant di ko gërëm, xam nga mooy kan? Ku gëm boppam, Bubs mi fi nekkoon ak Biisu Ngóone. Biisu Ngóone dañ koo woo mu ñëw liggéey. Biisu Ngóone liggéey na liggéey bu rafet. Biisu Ngóone tey la war a ñibbi, insha Allahu rabbi. Dana ko fekk Dakar, 3 jours rek la def Amérique. Ak ay gor te xam ne bàyyi na jëkkëram nangoo liggéey. Bubs am na fu muy jàpp, Biisu bokkut ak ñoom. Ma ñëw ci entouragement bi, ña fa nekk ay weer, liggéey ba jeex na, du ñu ñibbi. Lan la ñu nekkee ci kër jàmmoor di batar batar yi, topp mooy gën kër jàmmoor di lekk ka naan? Dan lay yab, da ngay ñàkk fayda. Même bu fekkee li lay tuumaal nekkoo ko sax, dan la koy nangul parce que yaa topp ci kaw nit. Ak jigéen nu muy dëkkee ak ay góor? Xanaa sax ñu jëlal la hôtel nga dem fa, mais jigéen nan la mën a dëkkee ak ay góor? Nan la jigéen mën a dëkkee ak ay góor? 3 mois nga toog ci kër, 2 mois liggéey ba jeex na, da ngay ñibbi. Nit da ngeen di am fulla. Ma wax leen lan moo indi coow li, maanaam entouragement wu Mo Gates. Ñoom ñëpp dañuy xëccoo, dañoo siisante seen biir, bëggantewul. Ku nekk day def nii pour jege Mo Gates. Loolu mooy problème bi. Maanaam ñoom ci seen biir dañuy siisante. Xam nga Njoletaal ak Awa Balde dañoo xulloo. Babacar Diaspora moo woo Njoletaal ne ko Awa Balde moom moo wax wax jooju, te fekk moom mu ngi woon ci appel bi di duul. Babacar Diaspora, tëbu ma la de, maa ngi ñëw ci yow, damay jël sama temps, damay noyu. Loolu moo indi coow li. Ku si nekk ci ñoom da ngay def nii pour jege Mo Gates. Looluy xulloo bi. Loolu mooy problème bi. Loolu maanaam nit bul ñàkkal sa bopp fayda. Liggéey moo la fi indi, ñëwal liggéey nga delluwaat Sénégal. Mais pas da ngay liggéey ba pare toog 3 mois nga toog ko kër jàmmoor, 2 mois defoo fa dara di lekk ka naan. Dan lay yeb. Day tax sénégalais yi dëkkal la fun la dëkkalul en tant que jëkkër, en tant que jigéen. Ay jigéen yor seen jëkkër, ay jigéen yor seen jëkkër, rafetul, rafetul, rafetul dara. Même bu la doon fay ay millions jëru ko, nga yor sa jëkkër nekk kër góor di fanaan ak ay góor, dafa ñaaw. Même bu fekkee buñ lay jiij benn affaire te amul sax, Sénégal yi dañ la koy nangul parce que da ngaa war a ñibbi. Nit da ngay am fulla. Liggéey ba jeex na. Man Biisu Ngóone moom laa naw, parce que Biisu Ngóone li tax ma naw ko, ma wax leen ko. Biisu Ngóone ñëw na def fa 3 jours, suba la war a ñibbi. Ma ñëw ci Mo Gates, ma ñëw ci.